Mbokk yi ñu suivre ci Leewtoo TV ak Lutte TV nag, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi toog ak ko nga xam ne nii Abdoul Aziz Ndiaye Al Amine. Ah, Abdoul Aziz Ndiaye, defe naa ne tey amatul lu ñu koy présenté ci Sénégal ci côté yépp nag, muy diine ji, sport bi ak sax cosaan ak aada. Lamine, noonu la demee. Al Amine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, Babacar ak Lamine yëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Lutte TV ak waa Leewtoo yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu vraiment ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi suivre ci seen site bi, macha Allah.
Fi may jëkkee ak yow, Lamine, mooy defe naa ne ndokkale la ñuy def, parce que dañ naan tey am na loo xam ne bu ko nit dee def rek dina am ñu bëri ñu mu ñemeloo nga bokk ci kër. Ku ne xam na ne Sénégal benn réew la, ñoo ko bokk, waaye nag da di kër moom, Lamine, su guddee ku ne am nga néeg booy fanaane, waaye bu bët setee mën nañoo daje ci ëtt bi. Te ku ne xam na ne Tiwaawoon nga bokk, fa ngay fanaane. Ñu gis geste bu rëy bi nga fay def depuis boobu ba tey, nga di ko def ay ati at, ren nag mu gën a fës ci liggéeyu jumaa ji.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di nuyu nag, comme ni nga ko xamee rek, Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Ah, liggéeyu jumaa ji nga wax nag muy liggéeyu Tiwaawan, ñuy sant Yàlla bi ñu Yàlla may opportunité ñu mën ko fekke ci kaw wér ak fekke ak tal, ba Yàlla def ñu defal ñu sutura. Ah, ba nga xam ne nii Sëriñ Babacar Sy Mansour woote na liggéey bu toll nii, ñu koy sant di ko gërëm ginnaaw bi ñu may opportunité bu ñu mën a defee suñu ñaq ci liggéeyu Yàlla, di liggéeyu jumaay Tiwaawan ji nga xam ni bi ñu koy commencé boobu la ñuy doog a juddu, ba Yàlla suturaal ñu ñu mën ko fekke, ba Yàlla def sutura ba ñu mën ci dugal suñu ñaq ak suñu njaboot yëpp ak suñu famille yëpp. Ah, ñi ngi sant nag ki nga xam ne moo ñu jox opportunité boobu, muy sëñ Babacar Sy Mansour. Waaye ñun ku ne xam na ne tey kàttan bu ñu am ak mën-mën bu ñu am ak xirtal bu ñu xirtal ci Tiwaawan, suñu turandoo sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ko waral. Kon boog ñu ngi leen di boole cant, di leen boole ngërëm gu amul àpp, di leen ñaanal Yàlla sëñ Abdoul Aziz Al Amin fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Sëñ Babacar Sy Mansour mi fi nekk itam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko kattan, ba naal yi mu naalal yëpp kër Seydil Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla may kattan gu mu ko yeggalee ba lépp sottee ci kanamam, ba jumaa ji buñ koy inauguré mu fekk ko ci wér ak kattan ak lépp, incha Allah.
Bi jumaa ji nee nañ 250 millions la ci Aziz joxe. Aziz, est-ce que da koy dëggal wala da cee joxe lu ëpp loolu, wala parce que déggaat nañ ci yeneen yoo xam ne ni nañ def nga ko ci lu ëpp lu bokkul sax ak loolu?
Waaw, ñun liggéeyu Seydil Hadji Malick amuñu, maanaam ñi ngi sax jéggalu ci wax li nga xam ne ñu ngi ko ciy def, waaye loolu des fois dafay baax ci ngir ñaax taalibe yi xam ni c'est possible. Et comme niñ ko xamee rek, liggéeyal Seydil Hadji Malick jafewul, ndax liggéeyal Yàlla la. Kon boog def ci 250 millions, ñu ak suñu famille yëpp, ndoorte lañ ko mën a jàppe, ndax ñun yaakaar naa ni sañuñu sax liggéeyu Seydil Hadji Malick boobu noonu mu toll ñu ciy def 250 millions. Loolu moom xel xalaatu ko sax. Ñu ngi ñaan Yàlla, loolu fàtte nañ ko. Ñun fii ñu toll, incha Allah, dëgg mal ko mooy fas yéene takk suñu ndigg, laxasaayu dem liggéey, Yàlla may ñu leneen ñu dugalaat ko ci jumaa ji foofu. Loolu mooy suñu objectif. Jumaa ji moom lañ ca def fàtte nañ ko, ñu ngi laxasaayuwaat rek, takkuwaat, wutiwaat leneen luñ ci def, incha Allah.
Mu mel ni sa turandoo lam daan wax, wala boog sa way juru turandoo lañ ko mën a waxee, muy Serigne Abdou Aziz Dabakh, ñu tàppe xol yi. Mu mel ni bu ñu la gisee ni ngay doxale, ku ne xam ne taalibe Seex nga, mais ñu gis la Touba, gis la Ndiassane, gis la Mérina, gis la sax fu nekk ci réew mi.
Mais loolu ñu ngi ciy sant Yàlla rek, mooy suñu ay waajur ak suñu sëriñ ñooñu ci nàmpatal, ñooñu ci xiirtal. Te ñun dañu war a wane lu positif, maanaam en tant que Sénégalais, en tant que ndaw, dañu war a wane ñi nga xam ne ni nit ñi dañ leen di gis wala di leen seetaan wala di leen déglu, dañuy war a wane li gën ci ñun te li gën a baax ci ñun. Sénégal benn bopp la. Yaa xam Tiwaawan nga bokk, yaa xam Touba, yaa xam Njaasaan, yaa xam Medina Baye, yaa xam fu la Yàlla xiir ba nga bokk fa. Bu dee Yàlla rek ngay wut, da nga ko fa am. Kon lépp benn la. Ñun fépp fu ñu xenc lu baax, fépp foo xam ne yaakaar nañ bu ñu fa demee danañ am ngërëmu Yàlla, danañ fa teg suñu tànk, tuur fa suñu ñax ngir li nga xam ni moom lañ suñu ay kilifa digal, moom lañ suñu ay sëriñ digal. Wax dëgg Yàlla, dem Touba def fa teraanga, wala dem Medina Baye, dem Kaolack, wala dem Léona, wala dem Limaamulaay, fépp fu ñu dégg lu baax daal, ñi ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla kàttanal ba ñu mën fa dem def ko fa, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Te lépp lu ñu fa jëlee ci yiw, wala lépp lu ñu fa jëlee ci yiw ak nu mu mën a toll, Yàlla nañ ko bokk ak waa Sénégal yëpp.
Waaw, question bi ma koy laaj, ku ne xam na ni daaw déggoon nañ benn projet boo amoon ci Tiwaawoon. Projet boobu noonu, waxuma la jumaa ji, mais pour taaral Tiwaawoon. Projet boobu fan nga ci toll? Parce que déggaatuñ la ci.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga loolu lépp li jur na tey lu bari ba ñu yegg si fii, ndax Tiwaawan tey yaakaar naa ne projet gënu ko mag mooy liggéey jumaa ji. Ca lañ doon wax tam fañ ca tolloon mooy Saa su ne ci suñu wax ñi ngi doon wax ni buñ ci amee ndigalu kilifa yi, sant Yàlla nag ba kilifa yi ubbi nañ bunt bunt boo xam ne ñu liggéeyal jumaa yu Tiwaawan. Suñu paree ci liggéey jumaa Tiwaawan, am na yeneen yu ci topp, mais yaakaar naa ni fii ñu toll, priorité bi ak li ñu soxal kilifa yi mooy jumaay Tiwaawan ji sotti, incha Allah. Ñi yor liggéey bi ñu ngi ciy liggéey. 18 mois la war a am, 18 weer, ci kàttanu Yàlla. Yàlla dina sottal liggéey bi yëpp ba ñu jëbal xale xalifa bi caabi ji, ñu julli ci jullit yëpp xam ni kat li fi nekkoon pendant 40 ans, Yàlla sottal na ko, yegg na ci jàmm, incha Allah.
En tant que taalibe ci kër gi bokk Tiwaawoon, est-ce que mën nga ñëw an wax lan moo waral jumaa Tiwaawoon ñu posoon liggéey bi? Est-ce que xaalis la woon wala ndigal lañ ci doon xaar? Dañ doon xaar benn moment pour reprendre liggéey bi. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, man côté bi ma ko xoolee mooy peut-être que jumaa ji, Yàlla suñu Borom ñàkkul ni am na ñeneen ñoo xam ne waroon nañ ci dugalul seen ñaq te juddooguñu woon, wala am na ñeneen ñu ci waroon def seen doole te mënuñu ko woon. Am na ñeneen ñoo xam ne jumaa ji warul woon yegg mukk te seen dërëm wala seen 15 wala seen ñaari dërëm dugg ci. Chance boobu xëy na man noonu laa ko xoolee, noonu laa ko xalaatee. Xëy na ñu bari ñi ciy def seen alal tey, bi ñu koy sos juddooguñu, bi ñuy commencé jumaa ji juddooguñu. Xëy na loolu la Yàlla doon xaar. Maanaam li sëñ Babacar Mansour di wax rek, liggéeyu Yàlla du yeex, bis lay xaar, àpp lay xaar, te yaakaar naa ne àpp bi day doog a jot. Yàlla na ko Yàlla yeggale, incha Allah.
Aziz day yëngutu léegi ci mbirum immobilier ginnaaw diw geek yooyu.
Waaw, man opérateur économique la. Dëgg la, Yàlla def na sutura, am nañ société boo xam ni dafa nekk ci wàllu immobilier. Am na société boo ñu ngi yëngatu daal ci ni ndaw war a yëngatoo, parce que tam dafa baax ñu xamal ni nit ñi wala Sénégalais yi nii Sénégal c'est possible. Ndaw dafa war a daan dooleem, dafa war a liggéey. Te ñun ay ndaw lañ yoo xam ne ci banlieue bi la ñu juddoo, Géejawaay la ñu juddoo. Géejawaay dëkku jom la, dëkku teraanga la, dëkku ay nit ñoo xam ne ay daankatu doole lañu. Donc ñun li ñu war mooy yaakaar nañ lépp lu baax ak lépp loo xam ne dina développer le Sénégal, buñ ci waree investir, dinañ ci investir. Ñi ngi dans l'immobilier, ñi ngi dans le transport, ñi ngi dans le transit, ñi ngi dans le négoce, ñi ngi dans beaucoup d'activités yoo xam ne nii vraiment mi ngi créer ay emploi pour jeunesse su Sénégal. Ndax mbir moom, boo demee ba li ngay am nga yemale ko ci sa bopp rek, mooy fas yéene woo sa réew dox. Te ñun bu ñu sañoon suñu réew, secteur yëpp dafay dox. Ñu ngi secteur yi ñu war a nekk te maîtriser ko yëpp, ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla.
Léegi su ma ñëwee, am na fan yi ku ñu fi gis muy doomu Sénégal dund ci Amérique, muy Akon. Yow ku ne xam ne opérateur économique nga, li nga ko waxee, mu ñëw fi dafay def benn dëkk bu ñuy wax Akon City, dëkk boo xam ne liñ ci am comme ay résultats, liñ ci dégg mooy dëkk boo xam ne dañuy am seen monnaie, am seen aéroport, am seen ay avion. Loolu waaw, maanaam du ñëpp fay am accès. Loolu noo ko gisee?
Man daal li ma koy ñaanal mooy képp koo xam ni Sénégalais nga te am projet te am yéene, yal na la Yàlla may réussite. Yaa xam lépp looy def te muy njariñu Sénégal, yàlla na ko ci Yàlla may ndam, yàlla na ko ci Yàlla may réussite. Ñun Sénégal nañu positif rek. Lépp lu waay di def di yëngal pour lu jëmale réew mi kanam, nañ ci am njort bu rafet ba kër ñu cay gis leneen. Fii ñu toll nag, man li ma koy def mooy ñaanal ko Yàlla. Ay kon man xaw ma ko, xamuma. Sénégalais la, sénégalais la. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may réussite, may ko ndam ci li mu dugg, incha Allah.
Sa digganteeg Balla Gaye?
Balla Gaye suma rakk la.
Sama kay nee na papa sax laa dégg muy wax léegi.
Dafa xër, suma rakk la. Sama diggante ak moom dépassé na cadre làmb. Man bàyyi naa tëgg làmb, mais mënuma bàyyi Balla Gaye. Sama frère la. Lu mu nekk maa ngi ci, lu mu nekk mi ngi ci, fu mu nekk maa nga fa, lu mu nekk maa ngi ci. Li ma bàyyi ci làmb te ñu tere ma ko mooy tëgg, te dootuma ko def. Waaye Balla Gaye moom, lu mu nekk maa ngi ci.
Mu am na ci lu mu ne te nee na yaa ko ci dugal, muy diggante ma Gris Bordeaux. Bu yàgg ba tey coow am na ci. Gris encaissé na, Balla encaissé, Balla nee na du wax.
Li ma waxoon dem la joxe nañ Gaston suñu accord, mais nag il faut ñu xam ne accord dafa am fu mu yem. Man rapport yu bien la am ak Gaston. Damay défendre intérêt Gaston, mais du ma négliger aussi intérêt Balla Gaye. Balla Gaye jox nañ kàddu Gaston, wax nañ ko li ñu ko war a wax. 2 weer ba jëm 3 weer mu ngi toog di xaar. Xaar boo gis nag dafa am limite, ndax Balla Gaye lii mooy gagne-pain, mooy métier. Ci lay liggéey, ci lay tedd, ci lay teral boppam, teral ci ay waajuram. Donc xaar boo gis dafa am fu mu yem. Bu saison bu ubbee, ñu ngi ñaan Yàlla nag Gaston am vraiment dénouement bu bien, moom ak Gris Bordeaux. Mais su loolu amul nag, Balla Gaye est obligé dem seeti leneen, parce que lii mooy métier, mënu fi toog di xaar. Accord lañ ko jox, ñun encaissé wuñu nag dërëm. Jotuñu avance, jotuñu xaalis, mais Gaston suñu kàddu doy na avance ak moom. Loolu daal mën naa ko ci leeral, mais li mu ci mën a wax daal mooy xaar boo gis am na at.
Xaar bi ban weer la yem?
Non, ñun xam nga làmb moom, ni promoteur di amee plan B, noonu la mbër di amee plan B. Balla Gaye manqué wul ay promoteur yu ko tëgg.
Manqué wul ñu bëgg ay combat, manqué wul ay. Mooy le seul lutteur bi nga xam ne toog na bëriwul te sponsor yaa ngi koy accompagner, il a de très bons contrats. Mu bëre ak mu ñàkk bëre, Yàlla nga koy defal sutura ci métier, ci sponsoring yi mu am. Am na ay contrat yu nekk en cours fekk am na ay contrat fekk 5 ans, kon Yàlla mi ngi koy defal sutura. Mais itam lii liggéeyam la, métier la. Nañu comprendre rek ni xaar boo gis dafa am ab bu ab ba jotee nag am na plan B moom.
Youssou Ndour, da nga wax ak moom ci combat ak Balla?
Non, boo bëggee dégg-dégg, man awma kenn ku ma waxal ku dul Gaston, ndax man yoruma ñaari nopp, benn nopp laa yor, benn kàddu laa yor. Sama benn nopp déglu naa ci ak Gaston, waxtaan nañ. Sama kàddu bi ma yor jox naa ko Gaston, mais xaar dafa am ab, incha Allah.
Mais contacté nañ la ñeneen ci suuf?
Non, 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 man du ma doxee noonu. Man vraiment bi ma waxee Gaston ba pare, pare naa ci. Mais nag di nga dégg ñu ne am na ñu ko bëgg. Mais pour dire vrai, tant que Gaston Mbengue mi ngi bëgg, ñun duñu wax ak kenn.
Mais li la si bindal kër gi démb la xaw ma ne yaa joxe ultimatum.
Non, man li ma wax nii laa wax ci L'Obs rek. Dama wax ni xaar bu ne am na ab. Pour ñu comprendre te xaar bi dafa am ab. Balla Gaye damay défendre ay intérêt, Gaston tam damay défendre intérêt, mais intérêt Balla Gaye du ma ko jënd beneen intérêt, wax dëgg Yàlla. Dafa am loo xam ne nii kat xaar la, ñu ngi koy xaar. Saison bu ubbeegul, bu saison bu ubbee ba Balla Gaye ut licence, Gaston ut licence, Gris Bordeaux ut licence, te gisuñu dara, su boobaa Balla Gaye est libre dem wax ak keneen koo xam ne bëgg na combat.
Gris Bordeaux mi ngeen laalanteeloon mu métti woon trop kanam ñi naan lamb bi ba ca giir ba. Gris Bordeaux moom ci ngeen bëgg dugal te seen diggante moom daa mel ni dañ ne faralul di yomb ci yéen.
Non, man du ma wax ci benn mbër bu dul Balla Gaye. Man li may wax ci défendre intérêt Balla Gaye, mais affaire lamb naa bàyyi Balla Gaye lam ci war a wax moom moo ko, mais man ci utal ko xaalis daal laa nekk. Fexe ba mu am contrat yu bien, fexe ba xaalisam ñëw wala mu signé ñu mën ko ko fay, la mu wax ak promoteur mu respecté ko, la promoteur wax ak moom mu respecté ko. Fexe nag di ko ñaanal lépp lu mu dugg Yàlla may ko ci ndam.
Dégg naa wutal nga ko sax kër gi ba Maris, dégg naa kër ga fa ne yaa ko wutal, loolu laa dégg.
Balla Gaye nit ku gëm boppam la. Kër googu bi mu koy am yàgg na, moo ko tabaxal boppam ci ñàkk boppam, ci coono boppam, ci ngemmal boppam, ci ay lijjantil boppam. Góor Yàlla la, mën na am lu raw loolu incha Allah. Te dina ko am.
Mais mbër yi nekk Guédiawaye, lu tax nga gën caa procès Balla?
Fi ma Balla Gaye toll, ku ma fa toll ma toll la fa. Te man wax dëgg Yàlla nag, làmb ni nga ko xamee rek, bu dul woon Balla Gaye dootoo ma dégg ma wax ci làmb, wax dëgg Yàlla. Bis bu Balla Gaye bàyyi woon tekki ngembam ma teg, ndax yaa ma doy dafa diis. Yaa ma doy Balla Gaye rek moo ma ci bàyyi. Wax dëgg Yàlla, ndax làmb moom li ma ci waxoon démb laa ci wax. Amatuma di parparloo ak benn mbër. Man mbër yëpp damay am ak ñoom jàmm. Mbër yëpp dama leen yéene jàmm. Mbër yëpp su ma sañoon lu ci waaye dugg am ci ndam. Mais yaa ma doy Balla Gaye laa xamul nu ma koy def. Man moom ba mu am 46 ans rek après mu seeti naa.
Bu la Matar ba joxee mi CNG nooy def?
Subhanallah, man moom Yàlla mi mu tiim xam na ni bëgguma yor benn ndomb tànk bu dul nekk taalibe Sëriñ Babacar.
Loolu rek nga bëgg a
Wallaay bëgguma yor benn ndomb.
Ñi koy laaj.
Ñi koy laaj noo leen gisee?
Non, na leen Yàlla defal sutura rek. Wax dëgg Yàlla bu ñu avancé.
Kon yow génn nga biir.
Ah.